Ku dul sama awma ku dul sama ëmb na ma moom mu metti lool ci moom Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.
yaay, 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 yaay. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi, xarit yi, ñëw leen nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen. Madame Babou ba tey mooy ñëwaat ak yéen ci biir Mouba Gastro Food, comme ni ñu ko daan faral di defee rek. Waaw, ndogu yi nee naa leen maa leen di accompagner, macha Allah, ci biir koor gi, aha, ak recette yi gën a yomb yi, gën a gaaw yi. Xam nga man toujours nee naa leen facile, rapide, économique. Yii itam koor gi noonu la, ndogu yi rek. Waaw, ñu del ndogu yi rek daal koy defa ba mu baax, daal leen koy wan, macha Allah. Gis ngeen ko nii, tey ñu am foie, foie lan am nii, gis ngeen ko, foie wu nag lan am, dagg ko ay filet comme kuy defar bistec. Waaw, yàpp comme yàpp bistec ni ñu koy daggee rek, voilà, noonu lañ ko daggee. Daal di am si wet gi tuuti kër bu mu àndaloon, moom laa def nii, moom tamit def ko tranche nii rek, bëgg moo ba mu telef ndax bëgg mu gaaw a ñor. Waaw kay, ndax suñu poêle électrique bi si lañ koy def. Waaw, poêle électrique bi moom noppale na ci ndogu yi. Voilà, mi ngi noonu. Fii ñu am suñu sauce verte, sauce rouge, li nokkas la. Man nii laay def, boo bu jeexee rek ñu defaraat. Moo ma gën a yombal saay su may togg rek di dëbb, surtout ma jamonoy koor, balaa koor gee ñëw, bala mu doon ñëw, macha Allah, si lañu góorgóorlu woon daal di dëbb yu bari, ndax nga xamante ni daanaka ci biir koor gi mun nañu bañ a sonn di nekk ci dëbb beeg raxas beeg, yéen a ba gën a xam, wàññi liggéey bi tuuti avant ñuy woor. Waaw, wàññi na liggéey bi dee. Ndawal gi sax lu ci bari dañ koo mariner jën yi ak yenn ginaar yi nga xamante ni dinañ ko war a mën a soxla ci biir koor gi, mariner ko, daal koy paqueté waat, daal di dugal ndànk. Waaw kay, ma ngoog. Fii ñu am carotte, fi dagg ko en lamelle, ñu am tamit soble, dagg ko en lamelle, ak tomate fraîche bi ñu dagg ko en lamelle. Lii tamit poivron rouge la, moom dañ koy créer def ko benn genre sauce. Voilà, lii ñu am coriandre, ñu koy wax persil chinois, mi ngi nii. Waa kay, mi ngi nii. Sauce rouge bi tey moom lay mariner. Ah, sauce rouge bi lu ne la, moom la ñuy mariner tey suñu foie ak suñu soosu soble bi nga xamante ni moom la ñuy defar. Voilà, mi ngoog. Ñu wàññi ci pour sauce bi, mariner bi tam lu yem rek. Après ñu daal di sàppale ak xorom ak tuuti épice magaari, bu dee xorom bi kiyul, ndax mariner yi may defar, maanaam sauce rouge bi wala sauce verte wala nokkas, moom complet na, def naa lépp ci biir. Dangay egg rek continuer di toggaat wala ngay kii, wala sama genre gi nga xam te ne dañ koy utiliser waat fu ñu toll, dañuy ñëw rek daa dee kii. Mi ngi noonu, su la neexee doo ci def ay saf-safal ba mu bari. Ok, mi ngi nii, nii daal lañ koy def, mariner bu simple rek, bu yema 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 yem. Léegi ñu daal di ñëw def ko ci suñu poêle électrique. Waa ñu ñëw léegi ci suñu poêle, gis nga tàngal nañ ko ba mu tàng. Léegi huile d'olive lañ ciy def. Nee naa leen poêle bi bu leen neexee du ngeen ci def dara, te li ngeen di togg du takk, du kole. Ah cam, ma ngoog, bismillah. Aha, huile d'olive laa leen wax nii daa ci def, daal di jël suñuy ya ñu koy waxatee suñu foie moom pour takkal kii bi yépp. Voilà, daat ko ci lal ndànk. Ngeen ko ne li ba pare mën nga koo diw ci mburu yi, ah, mën nga koo teg di coppati, mën na tamit xëdd ñi nga xam te ne bëgg nañ di xëddee lu xaw a diis tuuti. Voilà, mbaa lu saf xorom. Daanaka rek mat na reer. Su ne ni boo ko boolee ak mburu dangay daal di mën a sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw kay, léegi ñu daal di jël tamit kël yi. Yii moom ku mu neex la rek, mais parce que dama ko fee am rek moo tax ma daal ko ci boole, bëgg mu gën a sakkan. Waaw kay, boo amee sa mburu mu bees, bañ a mel ni comme suñu mburu yi fii, mburu tàngal. Mi ngi noonu di ko yàkkal ñëpp, les chers abonnés ñi nga xam ñi ngi xaar saa su ne heure bu baax bi madame Babou ñëw di leen xéewalal, di leen baaxee. Ñooñ tam ñu ngi leen koy may bu baax a baax a baax a baax, di ko bokk ak ñoom te naan leen ñëw leen ñu ndogu fii rek la ci biir Mouba Gastro Food.
Aha, boo jaaxlee loo war a togg rek, demal ubbi canal ba, comme ni ko Fatou Ngiraan di defee. Nee na suma jaaxlee rek daw yër. Aha, ak keneen ak keneen. Kon Fatou ñoo la koy yekkal. Aha, ndogu laa ngi noonu, madame Sine, macha Allahu rabbi. Ñu daal di tëj mu gundus gundusee tuuti. Aha, ndax mu gaaw a ñor. Duñ ko togg ba mu ñor xom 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 xom, waaye duñ ko bàyyi tamit mu señe. Aha, dañ koy bàyyi rek mu dem bay waaj a ñor te ñorul, nekk ci diggante bi. Aha, mooy waral boo koy lekk du metti sa baat, maanaam doo bëgg di naan wala di jàllale wala ngay së. Xam ngeen foie dafa xaw a kii. Waaw kay. Waaw kay, gis ngeen ko nii, ñor na. Nee naa leen foie kenn du ko togg ba mu ñor ba ñor ñor ñor, ndax kon dafay dëgër, ndax moom looy gën di togg muy gën di dëgër. Gis ngeen ko nii fi ne nii, xool leen, mu ngi nii, ñor na. Voilà, ñor bu yem rek. Aha, duñ ko def mu saignant parce que saignant bi tamit c'est pas trop recommandé. Voilà, léegi nañ ko teggi ndànk ndànk. Bu nu paree daal di ñëw def suñu soble ak suñu poivron. Léegi yokk nañ huile d'olive bi, ñu daal di def suñu carottes yi. Dañuy njëkk a def comme carotte bi moo gën a xaw a dëgër tuuti, moom la ñuy def. Xaar tuuti xaw a lax, ñu daal di indi yi des. Ku mu neex tamit nga baxal carottes yi à l'avance, comme ça du la nekk di la yàggal ngay xaar. Voilà, léegi carottes yi moom la ñuy def noonu. Gis ngeen ñeexu foie bi génnewuñ ko, dañoo dolli rek tuuti huile d'olive comme ça. Voilà, ok, ma ngoog, macha Allah, macha Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Nii daal lañ koy defee ñu nag yéen rek ci biir koor gi, di ko yàkkal yi sama càmmeñ ñi, di leen wax ni jafewul. Foie yomb na, taf taf mu ñor vite fait. Wàcc bëgg a def ndogu bu gaaw, fekk dangaa guddee ñëw ñëw rek heure ndogu jot. Ndeysaan, dama leen di yërëm. Kon nii de lañ koy defee. Suñ paree daal di indi ndànk suñu soble yi. Léegi comme carotte yi mi ngi commencé nekk ci diggante bi, léegi ñu daal di def poivron yi ak soble bi. Voilà, buñ paree daal di def tuuti vinaigre, xool suñu xorom ak no sauce rouge bi. Sauce rouge bi ñu desaloon moom lañ ciy ñëw def ni. Voilà, dañ def vinaigre tamit tuuti pour soble si mën a lax ak kii bi. Gis nga, yépp lañ jaxase, tomate beeg yépp. Voilà, ñu daal koy jaxase, daal koy tëjaat, bàyyi muy ñor ndànk, wàññi suñu feu. Waaw, dangay wàññi kii bi parce que moom automatique la sax, boo kiyee rek dangay gis day fay. Voilà, mu ngi noonu, muy kii ndànk ndànk. Bu la neexee boo paree foie yi nga tegaat ko ci kaw waa keñ pour mu ànd jaxasoo affaire yi, sauce bi, ndax mu mën a tàng. Wala bu la neexee aussi tamit nga ber ko, ber sauce bi, yow yaay choisir. Waaw kay, madame Babou lay doon ci biir Mouba Gastro Food, seen gastronomie africaine, la cuisine sénégalaise. Waaw kay, wala la cuisine multiculturelle. Waaw, culture bu ne fii daw. Waaw, yemuñu ci togg sénégalais yi kese. Aha, dañuy dem di jàngi, di ñëw di leen indil plat yu bari ak yi ñuy créer. Waaw kay, fii rek lay doon. Toog leen di xaar heure bu baax bi, man ak yéen ci koor gi. Macha Allah, du yomb de, kenn xam ngeen loolu. Préparé leen. Waaw, sawar rek laa leen laaj, laajuma leen leneen, sawar rek tey nangoo toppaat. Ok, ñu daal di tëj. Waaw, gis ngeen ko ni sauce bi pare na. Léegi dañ ciy tegaat foie yi ndànk ci kaw rek pour mu boole tàng ba temps ñuy xaar ndogu bi. Waaw kay, ci kaw nii rek lañ koy teg. Waaw, mi ngi nii, nii ne lañ ko ciy tegee ndànk, daal di jël coriandre yi daal di ko ci xëpp, mu am benn goût bokk, daal di sël-sëli. Waaw kay, ñu daal di fay suñu gaz, xuma suñu courant, xuma gaz, lu mu ci mënti doon. Ku mu neex tam nga teg ko sa poêle, sa gaz. Voilà, ma ngoog seen foie sauté, ma ngoog. Léegi ñu ñëw préparer yàq, macha Allah.
Awma kudul sama Aw.
Yaay.
Ma kudul sama Ëmb naa ma moom Mu metti lool ci moom.
Yaay. Yaay. Yaay.
Yaay du gën bi la yaay, yow laa di way.